Wala muy ay mouvement, association yoo xam ne dañuy ñëw bokk.
Mais loolu Nekk lu ndaw de, président.
Loola nag, en même temps dañ koy boole. Du lu ndaw, du lu ndaw, du lu ndaw. Moo li mu du lu ndaw moo tax ñu dugg ci. Bu doon lu ndaw duñ ci bokk.
Quand même.
Du lu ndaw. Te nag damay wax toujours, li ma des ci sama dund gi, Mohamed, li ma ko bëgg a consacrer lenn rek la: xeex Pastef ba Pastef jóge fi. Lu ma ci man danaa ko def, parce que ñii moom, non seulement yàq nañu réew mi avant ñuy falu, waaye buñ toogee, biñ toogee li ñu fi yàq, même buñ fi doon toog 1000 at, duñ ko
Mais li nga ci bëgg boole Sénégal gi yëpp moo tax ma affaire bi du ci nekk lu ndaw.
Ah, kay. Non, du sax parce que
Man pour man plateforme la boo xam ne Ndakaaru la toog dajale quelques partis et quelques
Non. Non, pas du tout. Non, non, non. Non, non, la plateforme sera installée dans les 553 communes du Sénégal.
Quand même.
Ak même dans les huit régions de la diaspora. C'est-à-dire que ni ñu bëgg a doxale nag, lu bees la, musul am. C'est-à-dire dañoo bëgg nit ki, maanaam plateforme ci suuf lañ ko bëgg a commencer tabax, jëmee ko kaw. C'est-à-dire du man maay toog fii defar sama programme, defar sama statut, sama non, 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 non. C'est-à-dire ci groupe d'action yi, foofa la ñuy xalaate nan lañ bëgg mouvement bi mel nii, naka lañ bëgg mu doxale ni. Ñooñee nekk ci groupe d'action yi nag, ñoom seen bopp ñooy fexe ba dans leur commune mu plateforme bi taxaw fa.
Liggéey liggéey.
Parce que bu taxaw, bu ñu mettons, bu ñu amee ci commune bu ne rek au moins 100 personnes, soo ko boolee day nokk mbooloo moo xam ne wax dëgg Yàlla war naa mën a liggéey pour fexe ba caay-caay gi nga xam ne waa Pastef ñu ngi ko bëgg a def réew mi, loola ñu mën ko fànq.
Xam nga ne du yomb. On est en politique.
Non, Du yomb.
Te ñoom duñ la ci bàyyi.
May du ma leen may dara. Man politique lañ nekk, waaye xam li ma constitution bu Sénégal may, dinaa ko def. Bi des na mooy xeex Pastef, dama ci teg yaar yi, lu ma ci am rek du ma bett. Un, ñu rey ma wala ñu tëj ma. Tëj gi moom def nañ ma ñaari yoon. Des nee naa procureur bi dese na la 998 pour bu fekkee nag maa bëgg a noppal te loolu tax ba noppali. Rey bi nag, bakkan bi moom Yàllaa ko moom, saa su waree jeex day jeex, bu ko jaarale ci nit du nekk problème.
Très bien.
Encore une fois, vraiment, li mu laaj ci mobilisation maintenant nag, ci formule bi ñu bëgg a doxalee, gëw ma ne sax dina jafe ni ñu ko foogee, parce que boo xoolee bi parti yu jëkk yi, xam nga keroog dama dem fekk benn manifestation, ñoom xurom xaa doon, ma fekk Cheikh Tidiane Gadio ak Nicolas Ndiaye, maa ngi leen nuyu. Ma ne xale yi: gis nga ñii ba ñuy politique, ba ñuy engagement politique booba, yéen a leen mag, te booba rajo amu fi, télé amu fi, chaîne YouTube amut, ay tract lañ daan def, te tract yi sax pour nga séddale ko dara dafa nekkoon jafe-jafe. Ndegam nag ñoom pi ñoom Majhemout Diop, ñoom Cheikh Anta Diop, ba ci ñu mujj ñi, ñoom Nicolas Ndiaye ak ñoom Cheikh Tidiane Gadio, ñoo mënoon a jànkonte jafe-jafe yi ñu jànkonte, teewut ñu taxawal loo xam ne moo jur démocratie bii nu am, jur république bii nu am, jur état de droit bii ñu am, jur liberté yi ñu am. Asema jamono yi nga xam ne nag, wax dëgg Yàlla, jumtukaay yi gën naa yomb. Parce que bi ma lancé appel beeg léegi rek, États-Unis, Canada, Ñu ngi woote, kenn ku ne ma nu mu tuddati wax ne dafa bëgg a bokk.
ñëpp a ngi adhéré waaye.
Bu su ko defee ci fan yi ñëw sax daañu mettre en place le comité de pilotage, boo xam ne xëy na 11 nit ñoo ci war a nekk, parce que juróomi kuréel lañu lañ la ñuy tàmbalee liggéey bi. Li may wax nag mooy dama bëgg aussi mouvement bi nekk mouvement bu wuuteeg mouvement yi fi am, mooy maanaam pool bu ne ñaar a koy jiite, maanaam binôme paritaire, maanaam góor ak jigéen ñoo koy bokk. Ba juróomi jeex muy 10. Di juróomi jigéen, di juróomi góor. Xëy na bu amee tool mën naa am ci man lay jóge, wala man tam bu ma rôle ba may yor ma bokkoo kenn leen daal laa xam ne xëy na du ma ko mën a bokk kenn, muy nekk ma le fondateur de Na fondateur, je suis le fondateur.
Naturellement.
Waaye ba ma ko fondé rek laa ci pare, maa ngi ñëpp a ko bokk. Mi ngi mel ne rek dama wax toujours ne moom mais damaa nodd fii ne nodd dal na. Su ma nodd see Mohamed, ku julli si ku ne sa bopp ngay julli si.
Waaw, loolu leer na.
Bunt bu la neex nag dugg. Bunt yi nag mooy les 553 communes du Sénégal. C'est-à-dire le militantisme ne se fera pas au sommet mais à la base.
C'est ça.
Parce que xeex bi xeexu suuf ci terrain bi la.
Alors appel à l'adhésion bi, sénégalais yi lay woo di leen di wan seen càkkutéef ci bokk, dafay wane ne, est-ce que vous êtes d'accord que dafay wane ne am nañu déception par rapport ak ce qui se passe au Sénégal?
Bon, xam nga am na ci ñoo xam ne moom maa ngi ñoom yàgg nañu bokk gis-gis. Bokk na ci parce que nag am naa nu may gisee politique, am na yàgg naa wax, mais nit ñi sax daanañ ma wax ne Moustapha taxawalal dara. Waaye man dama li ma daan li ma gëm mooy ndigalu Cheikh Anta Diop mooy bokk ci am, maanaam bokk ci lu rëy moo gën yor lu tuut. Moo tax ñaare bu ma gisee barab bu rëy ma dem bokk foofu, moom mooy li ma gënal. Maintenant déception bi moom c'est évident, boo xoolee même seen biir ñi nga xam ne ñooy nitu Pastef, mais sëñ bi déception bi kenn xam ne loolu nag warut a bett kenn, parce que Ousmane Sonko li mu doon wute nguur, maanaam li mu doon wute ay militants, ni mu doon wute nguur, maanaam jumtukaay yamu jur yam ko doon wute moo tax mënut a jur lu dul déception. Mohamed, de 2014 au 2 avril 2024, Ousmane Sonko yi lii la doon def: di fen nit ñi, di sosal nit ñi, di yàq derub nit ñi ak yee fitna. Mohamed, lii du programme bu ñuy tabaxem réew. Moo tax effectivement bi mu toogee ba léegi, lu mu bonaloon mi ngi koy baaxal.
Lu maanaam bi mu toogee ba léegi presque lem mat 18 mois, ñoom maanaam nu mu tudd nasaguñ fi puso, mooluñu fi brique. Loolu nag man personnellement bettuma, moo tax ma jàpp Sénégalais ils sont très déçus parce que li ñu doon xaar sax, xam nga, xëy na sax peut-être ay infrastructure xaaruñu lañ ci woon. Waaye ñoom li ñu doon xaar mooy ñu soppi doxalin politique.
C'est ça.
Ko soppi doxalin ni ñu yore état. Soppi république bi ba xar kanamam gën a rafet.
Bala woon woon ni.
Gën a dëgëral démocratie bi, gën a dëgëral état de droit bi, gën a jokk nit ñi seen sañ-sañ. Malheureusement ci sañce yooyu, Pastef mooy yées ku Sénégal Tey la Waalo gën a aay.
Tey la Waalo gën a aay. Ci période gàmmu la ñu nekk présent, et puis ñu gis ne ñoom ñëpp dem nañu ci ëtt këru diine yi. Fu ñu dem, message bi benn la ci kilifa diine yi jëm ci ñoom, muy nañu xoolaat situation réew mi ak surtout ñi nga xam ne ñoom la ñu tëj ci kaso bi.
Mohamed.
Waaw.
Mohamed, waa Pastef bu ñu amoon ngor duñ dem ci sëriñ si.
Ah oui, lu tax?
Ci histoire u Sénégal, li Pastef dugal def ci Sénégal ci jëmale ko sëriñ, kenn mësu koo def ci ay saaga. Ñëpp nag, xalif généraux yëpp saaga nañ leen. Saaga nañ leen saaga wu bon wu ne, dem nañ ba tuddee leen sax ay nervis religieux. Et pourtant Mohamed, booy xool histoire u Sénégal, muy sëñ Maay Ñas ak i doomi baayam yi nekk Kaolack, muy sëñ Muntaxa ak i mbokkam yi nekk Touba, muy sëñ Babacar Sy ak mbokkam yi mu nekkal ci Tivaouane, nga ñëw Ndiassane, nga ñëw fii ci nu mu tuddati, Laayeen yi, nga dem waa kër Cheikh Omar Foutiyou. C'est-à-dire bi fi Senghor nag, man lu ko jiitu Senghor, Lamine Gueye ba ci Abdou Diouf, sëriñ si dañ daan jàppale nit kuy di joxe ndigal politique. Pourtant ñii ñuy saaga, kenn ci ñoom musul joxe ndigal politique. Sëñ Maay Ñas xaritu Macky Sall la, musul joxe ndigal pour ñu woteel ko. Sëñ Mountakha, Macky Sall doom la ko jàppee, musul jox ndigal ñu woteel ko.
Tout à fait.
Sëñ Babacar Sy Mansour musul joxe ndigal ñu woteel Macky Sall. Et pourtant xaritam, malgré tout, waa Pastef wax nañ leen wax ju bon ju ne. Loola nag ñoom bu ñu fa demee di wax, damaa jàpp ne dañoo amul jom, waaye ñoom ñoo tibbal kilifa yi ci gaalu xaj te duñ ci lekk, parce que kilifa yi fañ nekkoon lañ ne war lañ nekk mooy di defaree diggante Sénégalais yi. Loolu nag bañ demee wax nañ leen ko, effectivement am nañ ñoo xam ne dem nañ ba ne leen sax ñi ngeen di jàpp ci kaso bi nag bàyyi leen ko. Loolu nag damay jàpp ne xam nga Pastef moom damay wax ne bi ñu faloo ba léegi li fi nekk teesante, tuumalaate ak tëjaate.
Alors bu ñu desee ci ñu nekk ci kaso bi, évidemment il faut qu'on ñu taxaw ci. Gis nañu ci benn fait bu doy waar ci mbirum Farba Ngom, muy li nga xam ne moo di décision médecin yi, expert professeur collège professeur des médecins ci mbirum Farba, ne bu desee ak mën na tëdd te du yeewu à tout moment. Boobu ba léegi Farba di wéy di des ci kaso bi. Loolu lan lay wundu, président?
D'abord maa ngi koy nuyu moom Farba ak waa 42, nuyu Lat Diop ak ñi ngeen bokkal néeg bi yëpp. Day xat fi ma den lim, di nuyu waa 6 fi, waa 6 fi ma mujj, Babacar Ndiaye, nga nuyul ma gaa yëpp. Di nuyu waa administration pénitentiaire, di jaarale nuyoo bi ci directeur bi ak chef de cour. Di nuyu tous les détenus. Parce que man Yàlla daf ma dogal jàpp maanaam Rëbës day daa bokk ci sama kër léegi.
Absolument.
C'est-à-dire du ma xëy sa xalaatuma leen. Ndax dama fa dund am fax ay xarit yu bees. Gisit nag la ñu nekk maintenant ci cas Farba Ngom, Mohamed, c'est un scandale. Juge moo wax ab médecin ne ko seetal ma Farba fu wér-gu-yaramam toll. Médecin bi bind jox ko ne ko kii pe li ko dal xajoowul ak Nekk kaso.
ak nekk kaso.
Mu toog ba mu neex ko mu wutaat, mu ne day laajaat ñeneen, laaj ñeneen, ñooñu waxaat la ñu waxoon ba yokk ci, yokk ko le 7 mois bi passé, mu téye ko ba le 25 door ko génne.
Te moo leen tànn.
Te moo leen tànn. Su fekkoonte ne diggante le 7 ak 25 Farba dara jot na ko fi, faatu na fi, ce juge là serait un assassin. Kon c'est un scandale bi gis nag foofu ñi nga xam ne ñoom laa.